Ñun ak waa PUR intercoalition beeg yëpp ñëw daje, moo tax buñ fi ñëwee rek lu ñu leen dalalee rek dañ koo xeeb. Lii rek neen mën a am moom pour mun leen dalal, ndax dañoo kontaan bég. Ñuy ñaan Yàlla da Yàlla may ñu nam 17 bala le 17 17 heures ñu am majorité mag, ñu jël ndam di rek dem ak moom.
Voilà. Voilà. Ousmane ba léegi ñu ngi député Sira Ndiaye.
Sira Ndiaye la.
Benno Bokk Yaakaar la bokk.
Ndeysaan Sira.
Xool naa dinaa ko lijjanti.
Ousseyn lijjanti ko ko.
Maay politique.
Ousseyn yaa connaît tout.
Cheikh. Mais xool suñu yaay ji, waa suñu yaay ji ndeysaan li mooy bëgg nag.
Ndeysaan.
Moom dafa bëgg Barthélémy Dias, moo tax gisoo daf ko jaral mu.
Li mooy politique. Politique mobilisation la, engagement la, détermination la. Waaye Ousseyn tey Mbour, ay Mbour, xoolal Thierno, ay Thierno, ay Thierno Bocoum. Mais Ousseyn, sàmm sa kàddu nag bëri na ay ndaw de. Nee naa la ëllëgu réew mi mi ngi ci loxo xale yi, ëllëgu réew mi mi ngi ci loxo xale yi. Waaye li ci am solo nay rafet. Politique non violence la. Fii koo fi gaañ sa mbokk nga gaañ, koo fi saaga sa mbokk nga saaga. Barto ngay nuyoo.
Ñu déglu bi discours Barthélémy Dias.
Monsieur le ministre maire, asalaamaaleykum. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu. Am mbégte lool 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 ñëw tey fekk si tey intercoalition bi. Nu ngeen ko xamee fii di département de Mbour. Nu ngeen ko xamee fii bi département de Mbour, intercoalition bi, bannière bi Takku Wallu la. Kon nag loolu mooy bannière bi mbokk yi. Maa ngi ànd ci délégation bi ak l'honorable député Thierno Bocoum, maa ngi ànd ak Pape Djibril Fall, ñu ngi ànd ak suñu mbokk Cheikh Youm di PUR, di nuyu mbokki PUR yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ànd tamit ak suñu jigéen, jigéen bu mën góor mooy Anta Babacar. Ñu ngi ànd tamit ak suñu magu yoon di Khalifa Ababacar Sall. Bougane Gueye Dany mi ngi woon ci convoi bi, mais dem na Dakar, dafa am émission. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar. Amuñu xel ñaar, xam naa fi moom macha Allah le 17 novembre moom ndam rek incha Allah. Am contenté di jël kaddu gi, xam naa di la ko jox. Ñu ngi ànd tamit ak suñu mbokk Mactar Ba de Mbour. Monsieur le ministre, à vous la parole.
Asalaamaaleykum les grands leaders du futur et du présent, Sàmm Sa Kàddu, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Mbour, di am yaakaar incha Allah au soir du 17 novembre seen coono dina jur bànneex. Parce que ñu ngi am yaakaar bu baax te incha Allah au soir du 17 novembre opposition bi ñu gën ci ràññee coalition Sàmm Sa Kàddu ak Takku Wàllu Sénégal, l'intercoalition fii ci département de Mbour, bu soobee Yàlla le 17 novembre dinañ am ndam, parce que Mbour a compris que li xew le 24 mars 2024, c'était l'escroquerie du siècle. Dañ ñu nax ndax suñuy xale gëmloo leen projet, waaye defe naa ne fii 24 mars ba léegi gis ngeen li xew ci Sénégal. Dëkk bi dafa taxaw benn place, demul dikkul. Wax naa léegi ne Sénégal en l'espace de 8 mois classement yi mu amoon dañu ko rétrogradé. Bu doon ku nekk terminal wàññi nañ ko ba mu ñëw seconde.
Te loolu noonu lay continuer. Waxoon nañu ne en 2 mois chômage bi dafay jeex Sénégal. Defe naa ne tey ngeen gën a bari chômeur. Waxoon nañu bu ñu ñëwee dañuy indi appel à candidature forage daali xëddeen. Waxoon nañu bu ñu ñëwee dund gi dafay wàññeeku, ko dem marché di nga xam ne dund gi tey la gën a cher. Ñu boole ko nag ak ki nga xam ne mooy seen tête de liste, amul yar, amul teggin. Li nga xam ne moom la ñu ràbbee Sénégal mooy sunu diine. Ñëpp jaaxle nañu, kilifa diine yi jaaxle nañu, catholique yi tiit nañu, autorité religieuse yi tiit nañu. Bu ñu continuer nii, te Olof Njaay nee na lii raam ci ñag bi la jëm, bu ñu continuer nii, boo moytul dinañ am rëcc yu métte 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 métte. Moo tax Sàmm Sa Kàddu, avec leur tête de liste, notre frère Barthélémy Dias, ak sunu frère Thierno Bocoum, ak sunu jigéen Anta Ngom, ak sunu mag nag bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom moo wuuf njaboot gi, mënoon na nekk di xëccoo ak xale yi, waaye ku nekk xam na jaar-jaaru Khalifa Sall ci yar ak teggin ak xam état. Ngeen ànd ak sëriñ bu mag bu ñuy tuddee Mouhamadou Moustapha Sy. Waaye nag kuy lim da ngay mujjee sa bopp. Ma lim suma jarbaat, suma xarit, suma dëkkandoo, suma lépp, Pape Djibril Fall, mais ak suma rakk, suma frère Cheikh Tidiane Youm. Dama ne ñoom, c'est le présent du Sénégal, mais c'est le futur du Sénégal, ci seen xam-xam, ci seen jaar-jaar, ci seen yar ak seen teggin. Moo tax on est très content, au nom de la coalition Takku Wallu Sénégal, de vous recevoir ici dans le département de Mbour, où on a l'intercoalition Takku Wallu Sénégal ak Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu nag dafa rafle Sénégal, parce que moo tax Sénégal nekk ci guddi gi mu nekk. Moo tax li ma bëgg yéen, boo leen jëlee nguur gi dem ci Assemblée nationale, jàpp naa ne loi yi ñu war a njëkk a voté, defe naa Barthélémy Dias moo ko wax, loi Sàmm Sa Kàddu moom loi bu am solo la. Waaye loi bi gën a am solo mooy protéger le pouvoir d'achat des Sénégalais. Nit ñi sonn nañu, kenn mënul dem ci marché bi, ceeb seer na, diwlin seer na, gerte gaa ngi nii dafa nar a lamb, parce que nee nañu béykat yi amuñu droit jaay ko. Loolu nag moo tax ñii bàyyi seen yëpp, bàyyi seen yitte, bëgg a ñëw suqali Sénégal, sauver Sénégal. Bu ko defee ñoom, bu ñu leen gën a gore, na ngeen ànd ak ñoom ci fulla ak fayda ak ci yar ak teggin, ba nga xam ne li ñu bëgg au soir du 17 novembre dinañ ko mën a am. Bu ko defee sëriñ yi nga xam ne ñu ngi leen di xoqatal, di leen tiital, tarixa yi nga xam ne dañ leen bëgg a diviser, bëgg leen féetal ginnaaw, bu boobaa dinañ am loi boo xam ne ni ñuy protéger président de la République ci outrage au président de la République, ci la ñu am loi boo xam ne aussi dañuy protéger tarixa yi ak les autorités religieuses contre les outrances et les attaques. Kon nit ki xam ngeen ne le 17 novembre dañu war a dem voter ji fii nag ci département de Mbour, comme ni ñu ko defee Dakar. Coalition Sàmm Sa Kàddu, ñun ñëpp moom la ñuy voté ci biir Ndakaaru. Li ñu leen ko mën a fayee nag fii mooy ñoom ñëpp ñu nit dañuy ànd dem voté bulletin Takku Wallu Sénégal. Bu ko defee, partout dans les grands départements, l'opposition va gagner, le Sénégal va reprendre sa trajectoire de croissance et de progrès, sa dignité internationale et son image, mais aussi bu boobaa sunu cohésion sociale dinañ ko mën a préserver. Kon cher leader de Sàmm Sa Kàddu, au nom de la coalition Takku Wallu Sénégal, ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax. Bu ma jeexalee nag te du ma nuyu suma xarit aussi Bougane Gueye Dany, nga xam ne jàmbaar ju man góor la. Bougane gëm sa bopp, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam.
Di ko féliciter ci taxawaayam bu rafet bi mu am ci Sénégal. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.